Yo yo, what up Habibi, Habibi, maa ngi leen di charge. Le gardien de la révolution, il est là. Ce gars là bu noppee dëkk bi riir, su génnee nag affaire yi tas. Réunion d'urgence pour Pastef Sénégal naan bum, journaliste yi ñii fanaan ci mbedd mi, randonnée démb, dëkk bi di toj. Bañ na ko sëñ bi dellu sa kër nga dellu, ndax da ngay déranger, ndax tali bi day xat, day cóol. Mu ne may leen ma ma dox, gaa yi na ko doo dox, ñibbil, ñoo la évité woon, waaye léegi ñibbil, ñibbil, dimbali ñu rek. Kooku lañ bëgg a yeb. Léegi sax ki nga xam ne ñoo bëgg a ñëw wéeru ci kaw Ndiaga Seck, da ngeen di am responsable de jël seen fit wax. Lii nag boo leen ko gisee yéen Pastef, dama bëgg ngeen déglu ma. Lii boo leen ko gisee, c'est parce que dafa am ay clan yu nekk ci biir Sénégal. Ku ñu bëgg a diaboliser la ñuy diaboliser, ku ñu bëggul diaboliser duñ la diaboliser. Pape Cheikh Diallo ñaata at mi ngi TFM ne Youssou Ndour papaam la, Bouba Ndour magam la, Birane Ndour raqam la, amul lu mu yéenewul ci yéen. Ñu jàpp ko, ñun waxuñu leen ay góor jigéen nge, Pape Cheikh la ñu xam moo góor jigéen. Ñu ne déet waay. Kader nee na moom Bougane la bàyyele boppam, Bougane mooy léppam, Bougane la yaakaar, lu ko neex lay def ci télé bi. Bañ jàppee Kader, pourtant ñun waxuñu ne Bougane góor jigéen la. Mais man Ndour Faye sa télé bi am na ko fa nekkoon, bañ ko jàppee waxuñu ko. RTS bañ fa jàppee waxuñu. Ah, As jonn mi bañ ko jàppee, est-ce que wax nañ murid yi ay góor jigéen la? Na ma Yàlla baal. Waaye gis ngeen Sonko, Ndiaga Seck rek, gaa yaa ngi Sonko, Sonko xarit benn bakkanam la. Déedéet, amal fit nga wax nday li nga bëgg a wax. Xarit benn bakkanam laan ñoo doon bokk yëre, amul njëriñ. Waxal li nga bëgg a wax bu dee am nga fit bi. Ndiagaa ngi ci kaso bi, Ndiagaa ngi nettali. Léegi nag loolu boo ko gisee mooy Sénégal dafa am ñoo xam ne du personnel lu état, mais Sonko lañ bañ, comme Sonko ni mu koy waxee. Waaye dinañ dee nag, barke Seydina Mohamed di ngeen dee. Problème bi mooy ñoom Sonko lañ bañ, parce que yàq nañ, jàpp nañ ne ñoom li ñu xañ ne Sonko moo leen ko xañ, te xamoon ne jeunesse Sénégal moo leen ko xañ. Sonko daa wax am doole, ñun ñu jiital ko, mais ñun ñoo voté. Yéen amoo leen dox Sonko, ñun ñoo voté. Mais fi mu nii moom ngeen jël. Lii nag boo leen ko gisee mooy alhamdulilah, ñun ñu ngi si jàmm, alhamdulilah, jàppal na la Sénégal va bien, alhamdulilah, jàppal na Sénégal y a rien. Instant bi argumentation amul, ñemewu ñoo wax ci économie, ñemewu ñoo wax ci pêche bi, ñemewu ñoo wax ci mbay mi, ñemewu ñoo wax ci administration bi, ñemewu ñoo wax ci justice, ñemewu ñoo wax ci dara, parce que ñun fépp lañ fat. Wàññil la ceeb, wàññil la diwliñ, wàññil la xorom, soble dootu fi dugg, pomme de terre du fi dugg, wàññil essence, gasoil, mburu bi nag mooy laa leen expliqué. Gis ngeen lobby bu ñëw ci mburu bi, instant bi faaw am ku jóg. Gis nga yéen boulangerie yi di bëgg a fàtt nit ñi, képp ku ci am loola neexul, tëjal sa boulangerie te bu ñu fàtt. Waaye instant bi lii ñuy def nii, xam pour lan la? Dañoo bëgg Jomaay recevoir lañ, ndax xam nañ ne Jomaay léegi mooy loolu. Da ngay génn aalu wala pour Jomaay. Ñun journal dañ koy def 200, ku ko fi def 200 ñu dëgg sa rëkk wala ñu yóbbu la ci kaso bi. 150 ngeen di jaay, ndax dañoo subventionné nu mu tudd sax saako bi. Saako bi avant demoon na ba na àgg 19 000 jamonoy Macky Sall, saako baa ngi ci 15 000. Bu leen ñu fontoo. Waxoon naa leen bu ñu jógee ci transporteur am ñenn ñu jóg. Gis nga boulanger yi, gars yi dañ leen faalewu rek, moo tax ñu xaw a noppi lépp pour ñu recevoir leen. Jomaay nag man def nga lu ma metti, moo waral ñii di jóg. Gis nga yaa ngi ko ma jéeme mi nga jël jox ko transport, dafa mel ni respecté woo li mu yor, avec tout le respect que je vous dois. Yaa ngi ko ba jéeme nan la ñëwee teg ay plan di sekk ak gars yi, di wax ak ñoom, ñoom ñuy grève, muy waxtaan ak ñoom. Yow nga ñëw te yow ay jamono même Ndour Faye journaliste yi bëggoon nañ laa gis, nga bañ, nga ne ko ki nga jox poste bi kooku la ñu war a gisee. Même bu ñëwee ci yow sax ci Aliou Sall ngeen di delloowaat, mais loolu nga war a defal kii yaa ngi ko ba jéeme. Moom mi ngi waxtaan ak transporteurs yi, mi ngi defanteeg ñoom ay dugg ak a génn. Yow nga jékki-jékki dem recevoir leen, ñu génn, guerre bi jeex na. Cela veut dire que Yankhoba Diémé mënul lu muy def, loolu lay nduru faiblesse lay indi. Mënu nga leen a bàyyi Yankhoba Diémé rek. Léegi génn nañ, bàyyi nañ, xamuñu luñ def ak luñ def, mu ne xaar suba ne dañuy grève. Waroon nga ci neutre, waroon nga ci neutre, wala nga dàq Yankhoba Diémé, mooy logique. Waaye réew mii li mu leen mën a xamal, barke Seydina Mohamed, la Sénégal va bien. Kër yëpp cin dëppwul, kër yaa ngi togg. Ñu naan la réew mi doxul, seen kër yi ngi togg. Lu leer laa leen wax, kër yaa ngi togg, marché yaa ngi dox, boutique yi ibbi nañ, hôpital yi ibbi nañ, supermarché yi ibbi nañ, oto yaa ngi daw, essence bi seerul. Waaye lan mooy problème bi? Lan moo doxul? Man ba léegi mënu maa xam lan moo doxul. Léegi nag liy jëm sa poos, bu newul sa poos, boo koy xoolee ne foofu ngay xoolee réew, da ngay daanu. Yëg ngeen ne gaz ñu ngi ko waroon jëndee 5700, ñu ngi koy jëndee 3500. Yëg ngeen ne essence ñu ngi ko waroon jëndee 1049, ñu ngi koy jëndee 920. Bee ñu ngi koy jëndee, waroon jëndee 840, te essence bi mi ngi jar 640, 600, 680. Saa ñi bu ñu fonto, jàmm rek a am. Tàmbale ci Sonko, jeexale ci Sonko, dem dem 29. Fi mu ne nii nag Amuñu argument, amuñu fuñ jaar. Ay Ndiaga Seck ngay dégg, ay Sonko dàll bi mu sol, ay lu tax muy defar cravate. Foo ko gisee rek mooy le gouvernement va bien, le gouvernement a réussi, parce que ñii amuñu fuñ jaar. Léegi nag waxu Ndiaga Seck, ku ci am fit da ngay taxaw ne Ousmane Seck yaa ngi Ndiaga Seck léegi laa, waaye ay xarit benn bakkanam la. Waaw, Pape Cheikh Diallo ay xaritu kat benn bakkan la amoon TFM. Kader ay xaritu benn bakkan la amoon 7TV. Ki nekkoon, damaa xamul turam bi, dama nekkoon TFM, ah 7TV, ay xaritu benn bakkan la amoon 7TV. Lii problème bi. Et yàlla na jàmm yàgg waay. Ay Sonko mooy Sonko, point. Tàmbale ci moom, jeexale ci moom. Géopolitique bi nag maa ngi ciy ñëw. Ay ca wërëb.